Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, da leen sant bu baax a baax, da leen gërëm, comme nun koy faral di defee rek saa su ne rek, incha Allah. Tey loolu ngeen di jàkkaarloo mooy juróom-ñaari baat yi, moom lañ indi tey ngir leeral ko mbokk yi, baaxelee ko rek, incha Allah. Juróom-ñaari baat yi nag, surtout période bii ñu nekk nag, am na solo lool nit ñi def ko, ndax lii si lu mooy dox mooy lu jëm si wàllum aar, aar barab, aar màkkaan daal. Moo xam sa kër goo yeewoo, moo xam sa magasin booy liggéeyee, moo xam sa tool booy bayee, moo xam tamit foo xamante ni daal danga fa denc sa alal, bëggoo faa gis lu la naqari wala alal di yàqu. Ndax lii ñaareel dafay aar barab, waaw, daf koy aar, daf koy ñag. Lii baax na lool, juróom-ñaari baat yi am na solo lool sax jamono jii nga xamante ni période bi ngelaw li bari na. Des fois da ngay gis ku bay ba mu yàgg ba pare jékki-jékki gis lépp tàkk naxsaay. Moo xam tamit mu dal sa magasin, nga jékki-jékki rek gis sa place, moo xam si marché ba la nekk, jékki-jékki rek sa alal yàqu. Ñaareel boo ko suulee sa kër, saytaane du fa dugg, rab du fa dugg, dëmm du fa dugg, lépp lu yàq, moo xam nit ko ay bët bu ay kii baax na lool. Tey boo ko fa defee sa màkkaan fu mu mënta doon, foofu jàmm ram moo fay am. Xiiroo, ŋaayoo, xuloo, xeex, reyante, dara du fa am. Lii moom juróom-ñaari baat yi am na solo lool nag ngir ñu baaxee ko mbokk yi ñu def ko, ndax ku sañoon moom, comme nii ma ko limee sànq, di nga bëgg sa alal, nga bëgg si am lu la neex saa su ne. Kenn ku ne bëgg nga sa kër jàmm ak salaam di fa am ak yeneen ak yeneen. Kenn ku ne bëggoo sa kër lépp luy yàq di fa dugg, bëggoo mu dugg fa. Ndax yii nu ma leen ko faral di waxee rek, ay nit ñoo ko daan def rek, ak xamante ay kilifa leen ngir di ko def rek ngir barkelu si Yàlla faj seen aajo. Ndax yii baax na lool nit ñi di koy def. Waaw, maanaam bàyyi ko ginnaaw daal wóorut, ndax lii wax dëgg Yàlla lu wér la. Ñu indi ko fii rek baaxee ko mbokk yëpp. Moo nekk noonu, juróom-ñaari baat la. Boo leen ko gisee comme noonu rek ngeen koy gis gisee, noonu ngeen koy bindee. Ma jaar si mooy yam li xaa mag sulimina mar noosun dabar noosun saasa noosun kax fasa tata yoo si xet niir. Nii la nga koy bindee si benn papier, daf ko téere bu ndaw, takk ko ba mu dëgër, kole ko. Moom daal foo ko sul, kooku dina ñàkk bu baax a baax, dina am kaaraange bu baax a baax, te jàmm ak salaam moo fay am. Comme nii ma ko limee sànq rek, jàppal ne loolu moo fay am, ndax lii lu baax la, lu am solo, surtout période bii. Sa alal moo doo fa gis loola naqari mukk. Kon mu ngi noonu, lii leen fi indi woon, baaxee ko mbokk yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.